Maanaam sunu borom daf maa won nag géej gi dagg, ñu ne àdduna dafa tukki, géej gi dagg, géej gi dagg ñëw dugg ci kër yi, te loolu xéewal la.
Géej ga. Ah, xewal la.
Waaw, loolu xéewal la. Waaw, loolu laa gis naa ko. Sinon nuage yi, maanaam misaal bi sunu borom wane rek mooy ñaawteef yi war a am, tëddante bi daal, maanaam ñaawteef daal, tëddante daal dina am lool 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 lool, maanaam góor ak góor ñuy tëdd, jigéen ak jigéen di tëdd, góor ak jigéen di tëdd.
Luy loolu? Yàlla di leen weer.
Waaw, dañuy weeru parce que dinañ leen gis daal. Bu dee man ci laa bokk sax damay feeña.
Tata Selbé, li nga wax doy na waar de.
Ah, loolu li ma gis rek laa wax. Xam nga man taalibe Sëñ Tuubaa laa.
Loolu leer na.
Daw ma ci kenn, daw ma ginnaaw kenn, ci ginnaaw Yàlla lay daw. Ma sañoon damay gis Yàlla sama borom, mu nekk missionnaire, mu di ma yónni may dem, ma doon dunguroom, doon taalibeem, doon ki koy tarbiyu. Man Yàlla laa gëm daal vraiment. Bu ma sañoon dunguru Yàlla lay doon, te dunguru Yàlla laa sax nag vraiment.
Macha allah, macha allah. Mais loolu amul ay sarax yu ko mën a saafara?
Non, amul sarax, lu war a am la rek, lu war a am la, waaw.
Lu war a am la. Mais loolu dina doy waar de ak dëkk bi ñu nekk, dëkk Cheikhul Khadim, dëkk maam Alaaji Maalik.
Dañoo nekk axiru zaman, dañoo nekk axiru zaman, moo tax nga gis sax maanaam ñu gën a bon ngay gis. Loolu amul woon su ñun suñ temps booy, doo gis loolu sax, doo dégg sax loolu. Waaw, suñ temps booy doon na taw glace, ay donju glace di ñëw ngay for.
Dëgg la.
Loolu man mii sama loxo bi ay donju glace for naa ko ci ba tàyyi, glace gi di wadd may for, te léegi loolu amatul.
Macha allah. Gisatuñ ko.
Soo xoolee affaire yi ñoo changé. Li nga gis léegi daaw ko gis temps booy. Léegi ngay gis sax léegi kii deena deena deena. Temps booy suñu waxoon ne diw gaañu na, man de ma part personnelle damay yaakaar ne gaañu na ci tànk, tànk bi dafa dagg wala gaañu dafa gaañu ci tànk. Man loolu laa doon foog. Suñu gisoon ñuy yóbbu néew damay daw. Buñ ko yóbbu bugguma daje ñoom, bu ñuy ñibbisi bugguma daje ñoom, ndax dama doon yaakaar ne kat kon damay dee.
Dëgg dëgg.
Ñun dañoo ragaloon dee. Mais gis nga léegi àdduna bi nag moo demee noonu daal, partout la dans le monde, partout la dans le monde.
Léegi de dee moom gaa yi kiyatuñ ko. Macha allah, Tata Selbé, kon boog xanaa ñu moytu rek.
Waaw, moytu rek, kenn ku ci nekk nga bàyyi xel rek te xam ne doy na waar. Waaw, parce que damay ko njëkke ci man, damay moytu, damay moytu fu ma toll, ndax mën naa am sax filmer nañ ma te yëguma ko, kenn xamul, Yàlla rek moo xam.
Macha allah. Billaay doy na waar.
Mais nañ moytu rek, di ñaan Yàlla musal ñu rek ci barke Seydina Mohamed.
Ok. Fan yi keroog maa ngi la gis ngay yedd sa doom Wally Ballago Seck, parce que yedd laa ko mën a jàppee daal.
Waaw, xam nga nit nit la, xol day sedd mbaa mu tàng, loolu moo am ci àddina. Bon, boo jëlee nit bëggu ko di ko défendre ba ñuy wax naan ñaari tur yi la, dafay yàgg,
Dëgg la.
dafay yàgg bi may défendre
Wally.
Wally Seck, dafay yàgg. Bëggu ko te Yàlla rek tax nag, ndax bi ma koy xam fekk na am naa kër. Wax dëgg Yàlla, dem naa Màkka 2013 2014, Yàlla dimbale na ma.
Macha allah.
Wax dëgg Yàlla, amul góor guy teg tànkam fii ci àdduna bi ku may jox dépasse. Maa koy ñefel sama bopp, ndax rus naa taxaw ci buntu kër nit di ko ñaan mu di ma may mayu jëppi. Ku ma bëgg a may danga may fekk si. Yàlla def moom Wally Seck rek àdduna bi yëpp moom mosoo yónnee camion nettu ceeb ak suukar ak ndox, maanaam la ma yónnee takku na.
Dëgg la.
Ma bëgg mu gën a barkeel, ma woowaa koñ bi yëpp ne leen Wally Seck moo leen ko jox. Ba màggalu Tuuba at boobu ceebu Wally Seck dem na fa, ma jëndaat 5 saako ci sama xaalis dolli ca.
Macha allah.
Kon bu ma demee ba gis ne Wally Seck yëguma, damay am droit ne yëguma. May wax ne moom bu ma yëgul man yëguma ko.
Mais lu tax nga ne yëgu la, Tata Selbé?
Si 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 tamit man duma xale, mag la, dara naqariw ma nag, mais damay wax xale nekk ci man rek, bugguma, man bugguma ko, yëguma, yëguma.
Ah, Tata Selbé, bu la bëggul woon nag dina la may ceeb.
Non non non, bul ma arrêté.
Ah,
Loolu xam nga, jox nit ay milliards yëg koo ko gën, di ko woo téléphone, di ko message, donte kon ñëwu fi sax amul problème.
yëg koo ko gën, dëgg la. Aha. Aha.
Man bonuma. Am na ñoo xam ne man mi Selbé maa gën seeni ndey. Gis nga lañ foog ci man dara amu ci.
Dëgg la.
Bëgg nit su ma doon màndi sax di daanu sax, Wally Seck war naa ñëw fi ma nekk di màndi mu di ma yëkkati. Ndax xam ne ne yëg naa ko.
Dëgg la.
Xam naa ne mooy Ibrahima Khalilullah. Neexalu ma ko nag, woowu ma ko sax nag. Dama ko bàyyi.
Ah déet waay.
Wallaay bàyyi naa ko. Parce que gor laa, géer laa, dafay yàgg.
Ta Selbé, bul bàyyi nag sa doom, bul bàyyi sa doom, sa doom la,
May daw rek di zembere rek di topp Wally, di fecc lu ne.
sa doom la.
Musigam bu may togg sax tam xarit bi fii dinaa la won vidéo ba ma def tam xarit bi yëpp la ñuy mooñ cere, maa ngi fecc. La ñuy tey maag sama rakk yi yëpp ñu ngi fecc. Man dama xam, man dama mën a fecc, ñu bari xamuñu ma, man damaa làqatu, man damaa làqatu. Ma nekk xale dama daan fecc ba rahmatullahi alayhi, nu mu tuddati, ku makka ke daan fecc kii yow yaay du njaay Kuma Rose dafa daan sànni ndënd bi di ma yëkkati. Fecc rek laa man, gisuma ko ma dàq fecc.
Dégg nga lii,
C'est que
li nga leen wan, li ngeen nëbb moo ëpp li ngeen wan.
waaw kay, man dama nëbbu sama bopp. Seet bi ma Yàlla jox dabe ma ko, moo ma pénalisé. Tànk bu waay yëkkati xam naa ba koy war a daaneel, dama mën fecc. Mais sunu borom moo ma tànc rek, moo tax ma kuul toog. C'est pas parce que xamuma dara, nandite bu toog la, dama xam lu bari. Kon maanaam nit ki bu la bëggee danga koy xam, bu la bëggul danga koy xam.
Danga koy yëg.
Moo tax ma ne man tamit moo xam naa ne bëgguma, topp naa ko ba sonn.
Bëgg na la, bañu bañu la.
Tidiane Daabo, Tidiane Daabo woo na ko Marcel be nii bëgguma, man banaa la bëggoo ma, man tamit barke Muhammadu Rasulullah su ma bëggul bëgguma ko.
Bu ko bàyyi nag, sa doom la Tata Selbé.
Barke ilahi naasi Wally Seck su ma bëggul bëgguma ko. Damay wax li nekk sama dënn bi mu jeex takk, mu dem tëdd ne moom mi ngi tëdd ci lalam, maa ngi tëdd sama lal, mi ngi naan ndox mu seddam, maa ngi naan sama ndox mu sedd, mi ngi lekk ceebam yu baax, ceebu jën yu baax, maa ngi def ceebu jën bu ànd ak karaab.
Déet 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 déet, bul def loolu.
Duma wax sama
Borom suppu kànja ba mu chaque jour dama koy wax.
dama mun togg, man dama mun togg. Kon maanaam loolu kese la, du dara. Li mu def ndax jaaduwul. Ñu ne si ses def am na lu mu def Benjamin, ñu waxaat mu defaat xaali même chaîne, ñu waxaat mu nanguwaat micro Mbay si Njaay devant public.
Mais démb si ngénte Mbay si Njaay bi wax nañ, nee nañ amuñu benn problème, bokk.
Non, amuñu problème, mais geste bi ak ni ñuy toppee di wax ba Mbay si wax,
Moo rafetul daal.
Njole taxaw fee di wax, moo tax ma wax.
Dëgg la.
Gis nga sooy ànd ak nit nga ne bëgg nga ko te Yàlla rekk tax, bul xool xaalisam, bul xool oto yim lay jox, bul xool dara, ndax bu deewee fi la koy bàyyi. Kenn yóbbuwul dara, kenn yóbbuwul dara.
Dëgg la.
Am na ñu naan ma Wally dafa fuuy, dafa beew. Ma ne Wally du beew, ndax Ramdan Wally formé wu ko. Nee naan dama xam Wally fii, damaa toog nag kuul, defuma de dara ma jot, dama xam Wally fii. Billahi laa am, wallahi tallahi. Benn man maa fi génnee ne suratu Ibrahima bi, maa fi génne ne Wally Seck mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawalla fa qul hasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Nday ju mu am mu mën a wax alquran na wax man la.
Dégg nga lii,
Kii Selbe ñaadama njéeme tungaan joomaay la. Man maa woo Njaga Oro ne ko waxal Wally Seck mu bàyyi boppam bi bu mu watooti. Njaga Oro ngi dund, maa ngi dund.
yaa waxoon lii.
Man la. Ma ne ko Njaga, mu ne am na ko garab ndax bu suqul ndax di nga ci mën a toog, garab gu amul dara ndax di nga mën a toog ci taat bi. Mu ne ma déedéet. Ma ne ko nekku na bàyyi karaw gi.
Macha Allah.
Man namuma dara, wëruma Wally Seck, man Yàlla lay wër. Mais dafa rafet nit ki bu la bëggee di la défendre, ku la wax mu xaru nga yëg ko, yëgoo ma yëguma la, man maa ko wax, j'assume mes responsabilités.
Mais keroog nu nga.
Ay waajuram génn àddina, ma am ci moom yërmande joo xam ne dafa ëpp.
Dëgg la.
Man musuma dem fenn. Keroog bi jaaga génnee àddina aw ma jàmm, waaye rek laa doon xalaat.
Ndeysaan.
Kon man damay wax li nekk ci man rek, bugguma man tam bugguma ko.
C'est tout.
Mais keroog nan nga gisee yegg kaw chaîne am bu Youssou Ndour? Parce que ci coow li tam Ñu bëri naa war.
Xaar. C'est pas normal li mu def mbay si, ndax Bamba bi daf ma neex man. Musique yu Wally Seck woo yëpp neex na ma, mais Bamba bee ma ci gën a neex, ndax dama di taaliba Sëñ Tuubaa. Bim naan Bamba li nga ma defal daa bëri. Tubaarikàlla, man Wally lu mu def dama koy xool. Guddi lay seetaan bagaas yi. Bu demee Vox sax, bu tëggee damay koy xool ci guddi gi. Lépp lay vérifier, xool xale yi ni ñuy fecce, Ndey Njaay Banaya ak Awa Banaya. Macha Allah, maa ngi leen di nuyu au passage. Sëñ Bamba boobu, Ndiolé Tall amu ci yoon, mus cee dugg. Mbay si la ak waale woy mbay si di ci dugal ay bagaasam yu neex, nit ñi bëgg ko. Ndiolé mi ngi woon ci suuf, ay musique yu bari jàll nañu, kuñ na ko yéegal mu ne nañu xaar beneen. Gis nga, ñu bokk teen dañoo war a laxasoo ay goj. Mbay si, Yàlla ak bakkanu mbay si moo tax Ndiolé Tall ñëw Ramdaan fii, écho yi day ñëw nice. Man maa bëggul dugg si yenn bagage yi rek,